Ba moom Chérife Mbacké Mbacké li ma defal daa bare.
Ci Soxna Aysa Lo.
Li Ahmadu bébé doon Sidi Fallilu ko matale walaaye
Ci Ami Galas Lo.
walaaye moo yëgali jumaa ji aji Makka woote màggal gi Tuuba walaaye.
Sëriñu Ami Galas Lo. Ci
Moo newoon maam Cheikh Anta ma garanti ruuy ki garanti ruuy ki mu doona mooy baay Cheikh Abdou Karima naruma wa baay camiñal soxna may galas Mbàkke sëñ Modou Bousso Dieng taw bi gën ci taaw yi bara Mbakke abo mi fi toogal mbaax yëpp waaw waaw bay Cheikh Awa Balla ma bay Sëriñ Afiya yaa gore ma ajari ndar ba kamani daar ñu daadi koy jàlla muy Dakar soo xaramee ñaari guddi Dakar dégg la Bamba wax nga daadi waar bay Cheikh Awa Balla maama moo jari ndar ba kamani daar ñu daadi koy jàlla muy soo xaramee ñaari guddi Dakar dégg la Bamba wax nga daadi waar bay Cheikh Awa Balla maama ajari ndar ba kamani daar ñu daadi koy jàlla muy Dakar soo xaramee ñaari guddi Dakar dégg la Bamba wax nga daadi waar Sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma wóolu naa la ajari ndar ba kamani daar ñu daadi koy jàlla muy Dakar soo xaramee ñaari guddi Dakar dégg la Bamba wax nga daadi waaru Sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma wóolu naa la moo jari ndar ba kamani daar ñu daadi koy jàlla muy Dakar soo xaramee ñaari guddi Dakar dégg la Bamba wax nga daadi waaru Baay Cheikh Awa Balla
ci Bay Fall Touba Mbacké Touba Fall May sa biige Touba Fall Touba Mbacké Touba Fall Touba Mbacké Touba Fall May sa biige Touba Fall Dabay ma Seynabou Ndiaye. Ci Bay Fall ay Touba Mbacké Touba Fall May sa biige Touba Fall ci ci Touba Mbacké Touba Fall May sa biige Touba Fall Dabay ma Seynabou Ndiaye. Touba Mbacké Touba Fall May sa biige Touba Fall ci Soxna Aysa Lo Jaxate
maama.
ay ca leen ñu dukkat muri dafay dukkat ay ca leen ñu dukkat muri dafay dukkat ay ca leen ñu dukkat muri dafay dukkat ay ca leen ñu dukkat. Hey, soo jàkkatee woowi ma fallu faj ajo moo ca gën a gaaw keres séeri Soxna May Xaadim Lo. Hey, ay ca leen ñu dukkat muri dafay dukkat wal ma Aziz Kele sey ca ci biram jeey muri dafay dukkat.
Maa ngi ziar mbokku jullit yëpp, mbokk sénégalais yi, mbokk internet yi, di nuyu itam aussi suma clients yi ak ñi nga xam te ni ñoom laa fi nekkal, di samay raq ak sumay jarbaat ci atelier bi, di ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam te ni ñu ngi ci, muy métier tailleur bi. Ñu nekk itam aussi ci proche événement bi quoi. Waaw, yow itam ñu ngi lay nuyu, yow Aliou, di la ziar, di la jaajëfal ci invitation bi nga xam te ni yaa ngi ñu koy defal fii ci seen site bi. Ok, en fait maa ngi dugg ci métier bi en 97 laa dugg ci métier tailleur bi quoi. Maa ngi ko duggee ci Thiaroye, maa ngi ko duggee ci Thiaroye, benn atelier bu ñuy wax Njàmbur Couture. Modou Sall nekkoon suñu patron. Yàlla def bi ma ciy dugg itam aussi mu nekkoon amour ci man, ndax dama daan def su ma tëjee école dama daan fooyee li nga xam te ni mooy ñaw quoi. Yàlla def sama papa nag bi mu xamee ne bëgg naa ko, bi ma bàyyee jàng 96, ma ñibbi si 97, mu ne ma: "Lan nga bëgg a liggéey?" Ma ne ko: "Tailleur laa bëgg quoi." Ci la ma booleeg Modou Sall. Modou Sall dem itam aussi di ñaanal benn emprunté bu ñuy wax Pape Gueye, na ko Yàlla yërëm, génn na àdduna depuis événement Tabaski daaw. Mu boole ma ak moom en 2000 la ma boole woon ak moom quoi, mu ànd ak moom di liggéey ak moom ba Yàlla def tay ji tam aussi quoi. Waaw, jàng métier moom métti na, ndax yaakaar naa moment bi sax métier te ñi ci dugg sax léegi jàngatuñ ko. Ñun suñu jamono ci lañ doon jàng métier muy métti dëgg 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 dëgg, ndax dañu daan Teg loo xam te ni dañ ko daan nangu. Da ngay gis foo xam te ni lu mat 1 kilomètre et quelque ñu yónni la fa pour nga war a dem vite fait. Ba nañ ko ba sama patron am na benn année que mu ngi may yónni ci weeru koor. Bi ma yónnee ma dem, distance bi ma def ci yoon bi rek metti woon na trop. Bi ma ñibbisee, bi ma ñëwaatee ci atelier bi, ndax wax dëgg Yàlla dóor na ma ci ba ma dóoree it, wax dëgg Yàlla bi ma delloo kër ga dem ne sama papa damay bàyyi jàng bi, dana ma carrément ni yaa ko damay jàng, damay bàyyi métier bi, dana ma yaa ko opté woon, da nga koy continuer. Sama yaay jour boobu jooy na ci, ndax lan? Ndax sama loxo yi ni mu neewee, sama papa ne ko day dellu waaw, parce que moo ko bëgg. Waaw, réussite nag la bëggoon, te gis nga ko tey jii nii, macha Allah, tubaarkalla. Jamono ji xëy na xaalis moo jiital lu bëri, ba tax na ndaw ñi mënut ñoo jàng métier à 100 %, parce que jàng métier bu njëkk, su événement jotee sax, suñ la joxee 100 sax da ngay kontaan. Mais léegi di nga nekk ak nit, su événement passé soo ko joxul xaalis dootoo ko gisaat, ndax jamono ji moo toll, ndax dañuy bëgg, dañuy bëri ay bëgg-bëgg. Ndax léegi koo ci gis mu ngi ak téléphone, te téléphone yooyu noonu day am lu muy laaj, te dañuy bëgg di solu comme seeni nawle itam aussi. Moo waral itam aussi koo ci yor, soo ko joxut li nga xamante ni moo war sa diggante ak moom ci liggéey bi, du sawar. Ndaw ñi léegi il fallait nga leen jox xaalis pour ñu sawar. Maa ngi beru en 2004, ci la beru ci ndem si Yàlla si Pape Gueye, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala Yàlla xare ko àjjana. Mu nekkoon koo xam te ni ku baax la, ndax tey jii lu mu mën rek moom la. Mu ngi ma ber 2004, waaw, ci laa beru quoi. Te li tax ma beru, xëy na sama papa dafa retraité, amul ku ko jàppale, ma nekk taw bu góor, ki ko doon jàppale di jarbaatam, souvent kooku moo daan def kéemtalaay kàttanam di dimbali sama papa. Léegi nag ma gis ne loolu mbégte la woon la ci man. Kooku jour bi mu génnee àdduna, ci laa dem ca dëj ba ba retourné, ma toog ki nga xamante ni mooy sama patron muy Pape Gueye, ma dagaan ko ne ko wax dëgg Yàlla jaajëfal naa la bu baax, wante ki nga xamante ni da doon dimbali sama wayjur bu góor dafa génn àdduna, te sama papa sësul ci kenn, man maay taawam. Ma ne ko nag xëy na dina tiis trop, mais dama bëgg nga ñaanal ma te Yàlla rek tax ma mën a jàppale sumay waajur, ndax ba may jàng métier yaakaar naa ci laa commencé doon jënd xaru tabaski, te moom moo ma si daan jàppale, muy sama patron boobu Pape Gueye. Daf ma doon bàyyeeg nag yenn yi souvent ma daan def ay njaxas ak yooyu di ko ñaw di jaay. Su ma amee dara mu jàppale ma, jox ma dara ma jëm ci li jënd xaru tabaski. Waaw, moo tax moment boobu la ma ber muy 2004 bi. Xam nga tabaski moom dafa nekk bés bu mag par rapport ak feetu korité. Bés la boo xam te ni ñëpp dañ ci bëgg solu, ñi ci bëgg solu day bëri lool, ba tax na moment bi nii mën naa ne baarewuñ, ndax am na ay clients yoo xam te ni duñ bëgg lul sa ñaw. Lu mu métti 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 da nga leen di sóoraale. Saa bu ñu ñëwee itam aussi nga jéem leen dugal pour ñawal leen, ndax say clients lan yoo xam te ni préféré la quoi, te yow te man lañ préféré pour ma leen di ñawal. Des fois sax client day ñëw ndeysaan ne ma sa loxo laa bëgg nga ñawal ma yow, bul ko jox sa benn emprunté. Waaw waaw rek laa lay wax, parce que emprunté itam aussi suñ leen ñi fi nekk suñ leen joxul ñu liggéey, kon yaakaar naa kon teeru du ñaw yi du jeex, ndax man mënu ma ñaw lépp. Xëy nag mën naa dagg, mais nag ñoom dañuy bëgg ma toog ci machine ñawal leen. Waaw, loolu nag sant Yàlla la quoi, ndax bi fi ma jaar ci tailleur dafa metti ba Yàlla def tey ji nii xëy na ma toog. Jafe-jafe yi ñu ci njàngoonteel bëri na. Waaw, en 2005 itam aussi mën naa ne ci la sama tur gënoon a siiw. Boobu maa ngi nekk Kër Mbaye Fall, ñu ma doon woowee Taïba Taïbaas foofu. Waaw, Taïba Taïbaas boobu yàgg na, depuis 2005 la woon.
Te li ko waraloon mooy que ni su ma mosaan ñëw Taï Basse ba wekk ko, ku romb rek Taï Basse bi lay wax quoi. Léegi nag tur bi méngoog loolu, ndeysaan ma xalaat ne gisoon naa fi ay Tafa Taï Basse, kon pourquoi pas itam aussi moom mënu ma wax sama tur, kenn mënul wax Taï Basse te man bokkuma ci quoi, ndax sama tur loolu la commencé quoi, macha allah. Fii nag comme li may wax rek, dama waroon présenté wu d'abord ci turu atelier bi, ndax atelier bi ñu ngi ko tuddee Khelcom Couture, waa kër Serigne Saliou. Ñu nekk ay soppee Serigne Saliou, bëgg ko itam lool ba mu jaral ñu lu nekk ci àdduna. Waaw, Khelcom Couture nag moom ku fi ñëw lépp a ngi fi. Dañuy ñëw yére góor, dañuy ñëw yére jigéen, dañuy ñëwal xale, dañuy ñëwal mag. Waaw, lépp nag lañuy ñëw. Dañuy ñëw simple, dañuy ñëw broderie. Waaw, te itam aussi dañuy def sax prêt à porter yi di ñëw di jaay. Waaw, yére tubaab itam aussi dañ koy ñëw. Waaw, ku ñëw fii ci Khelcom Couture waa kër Serigne Saliou dina la ñëwal ñëw bi nga xam ci moom nga bëgg. Nekk fii ci cité Adja Marème, soo ñëwee dina la ñëwal ñëw bu mucc ayib, te it dina la taxaw itam aussi comme ni mu waree. Te ñaan nañ Yàlla képp kuñ ci waxal rendez-vous itam aussi, rendez-vous su jotee soo ñëwee di nga fekk sa ñëw pare ci kàttanu Yàlla. Waaw, commencé nañ fanaan, mais suñu fanaan ñun nekkul fanaan boo xam te ni dañ koy fanaanee di ko xool di liggéey, parce que souvent yenn fanaan yi day yàq. Waaw, ndax pour man fanaan amul sens. Mën nga liggéey ba 2 heures du matin nga wàcc sangu ba set dallu sa biir kër, nga xam te ni da ngay xëyaat 9 heures mën a liggéey tranquillement. Mais su fekkee ne da nga bëgg a enchaîner liggéey ba 4 heures 5 heures, soo bëggee tëdd nelaw midi ngay yeew, midi boobu soo yeewoo bala ngay defar sa ndékki ñoom seen yooyu, bon bëccëg gi da nga koy perte, te bëccëg ci la lépp di xew, guddi gi dafa gaaw. Kon pour man fanaan yi amul solo quoi. Ñaw yi ñu ngi dem ndànk-ndànk, mais ñaw yi ñu ngi ñëw itam aussi, parce que lii ñëw moo ëpp lii dem, ndax nit ñi instant toll nii tabaski dañ naan des na 3 semaines yi mu des, am na si ñoo xam te ni jëndaguñ sax ñaw, yóbbaguñ seen ñaw ci benn tailleur, ndax am na ñoo xam tam aussi ñu ngi xaar xaalis. Waaw, suñu amee xaalis tam la ñuy indi seen tailleur bi nga xam te ni kooku du leen mës a fàtte, ci lañ ñëw jox ko pour mu ñëwal leen. Waaw, comme man nag moom macha allah tubaarkalla dafa def bi may dugg Petit Mbao yàgg na trop, mais dama fi amee ay clients yoo xam te ni dañ ma tàmmu, kon lu mu xat-xat tam aussi dinaa leen ci dugal ba ñu jëm leen ko ñëwal ci kàttanu Yàlla. Tendance bi Getzner am na, bazin gold bi tam aussi bëgg nañ ko trop, mais brodé bi itam aussi rafet na, brodé Autriche yi. Mais li nga xamante ni mooy comme genre brodé bi nii moom pirxa bi moom dafa lëmbe réew mi, ndax ñëpp fi ñu toll nii ku ko amutoon ci Korite gi yaa ngi koy bëgg am ci tabaski yi. Waaw, moo tax fi ñu toll nii daal lëmbe na, doo xam sax ban mooy tendance. En tout cas ñooy di modèle yi rek ñooy tendance fi ñu toll nii, mais tissu boo indi rek suñ la defalee modèle rek, bu la ko ñëwalee taille basse nga ne bii rek moo rafet, suñ la ko ñëwalee robe bi tam aussi nga ne bii rek moo rafet.
Gis naa fi aussi ay ñaw yu xaw a rafet, gis naa fi sax nga génnee benn ci bu rafet sax. Tey yu mel noonu prix yi fan la toll tey?
Waaw, dafa am ay prix yoo xam te ni xëy na prix personnel la, mais itam aussi am na prix yoo xam tam aussi tey dañ naan rek dañuy toog pour client bi mën ñu ñime, mais sax bon du liggéey, mais nag da nga ci jàppalanteeg doomu aadama yi parce que réew mi moo toll foofu. Ñu bëri liñ tal mooy que ni dund. Léegi nag suñ talee dund bëgg a xottil seen waa kër ñëpp, nga gis kenn koo xam te ni day bëgg a jëndal papam, jëndal yaayam ak soxnaam ak ay doomam, day métti. Kon su indee 3 morceaux, xëy na 3 morceaux soo ko bëggoon fay ko 40 000 wala 50 000 wala nga fay ko 30 000 doo ko defal. Il fallait nga jàpp ci wàññil ko bu baax a baax pour mu mën a am doole, mu mën a indiwaat yeneen ñëw pour ñëwal njaboot ak njaboot gi quoi. Waaw, suñu prix nag moom ay prix abordable la wax dëgg Yàlla, ndax ay taille basse 8000 dañ ko fiy ñëw, 10 000 souvent sax ñëwal la itam aussi 7000 ci taille basse boo xam suñu xamee ne yow mii wax dëgg Yàlla bëgg nga, mais sa doole yemul, ñu jàppale la ci li nga yor. Waaw, souvent ñu gis client itam aussi wax dëgg Yàlla mu wax ñu suñu xel xam ne kii raq la, jarbaat la, doom la, ah ñu jàppale ko rek ñawal ko. Bon, lim ñuy jox itam aussi ñoo xam ne lii la am rek quoi, macha allah.
D'accord, pour ñu jeexal, avant ñoo jeexal, tey métier bi, ku wax tailleur wax événement, wax tardel ay ñaw wala affaire yu demee noonu. Tey métier bi lan nga ci dund loo xam ne lan nga ci dund loo xam ne neex
Waaw, du naaj lu métti nag, du naaj lu métti ci métier bi, Ndax dañ ne métier tailleur métier jiine la. Comme li ma lay wax nii, en 2005 dama nekkoon Kër Mbaye Fall, macha Allah, siiw naa fa, siiwoon naa fa trop nag. Am na ay tailleur yu ma fekkoon, wax dëgg Yàlla. Mais ci kaw loolu tam aussi am na si ñenn ñoo xam te ni suñ daan tegtal seeni clients yu daan jógee au niveau du Rufisque wala ay Diamaguène ak affaire yooyu, dañuy joxe sama tur pour mën a egg si seen atelier, parce que xëy na siwoon naa fa quoi. Dañ naan ko soo jégee raay bi rek laajteel atelier Taïba, soo laajtee atelier Taïba, Taïba dina la wax suñu sama atelier. Waaw, mu dund ci nag lu metti, wax dëgg Yàlla, ndax feebaroon naa fa itam aussi ba tëjoon sama atelier Kër Mbaye Fall, ba bàyyi woon foofu, nekkoon ci embauchement bi itam aussi. Ba nii may wax nii dund naa ci itam aussi lu metti, wax dëgg Yàlla. Des fois nga nekk nit di dund ak moom lu baax, jàppale ko ci lépp ba mu gis bunt bi, mais mu trahir la. Loolu tam aussi wax dëgg Yàlla am na ci. Mais nag dañuy comprendre rek, métier jinne la, ñëpp kenn ku si nekk da ngay bëgg a dem. Waaw, mais suñ nekkoon ni dañuy xalaat ne kenn ku si nekk lay sa wërsëg Yàlla subhanahu wa taala def na ko ci yow, ah dara du metti. Mais nit moo toll noonu ci àddunaam, day yaakaar ne li nga am man maa la koy jox, wala bokk li nga ñàkk man maa la ko xañ, te àdduna doxewul noonu. Yàlla mooy maye te mooy xañee tam aussi. Li ma si gën a neex mooy que ni wax dëgg Yàlla dama ci am amour, ndax amour bi ma ci am mooy ma ñëwal nit mu kontaan rek, loolu mbégte la may def guddi googu su ma tëddee. Surtout soo ko solee ba ne ma ñaw bi rafet na, wala nga woo ma ne ma sa ñaw bi macha Allah, maa ngi jaar fii nit ci wax nit ñi wax ci, wala ma gisaat la nga ñëw indil ma client, loolu fierté la ci man, parce que dama naan kon li ma liggéey baax na, macha Allah. Waaw, en fait xanaa di sant suma ay waajur, ndax ginnaaw Yàlla yonent bi ñoom la, rawatina suma waajur bu jigéen. Ginnaaw ba sama waajur bu góor génne àdduna, mu ñaanal ma ci ay loxoom, mu génne àdduna itam samay loxo, moo koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla subhanahu wa taala xare ko àjjana ak mboolem ku ko fekk ak mboolem ku ko fay fekk. Ndax mu nekkoon taalibe Maam Cheikh Fall Lamp Babil Mouridina mi nga xam te ni itam aussi moo leeral yoonu murit. Mu nekkoon ku ma naw, waajur bu bëgg doom, bëggoon ma trop nag, musul bëgg lu ma naqadi ci àdduna. Bañ na ko ba su ma mësaan a tee ñëw jàmbur nii am retard tuuti sax da koy metti, ndax danaan ma nit ki loo nekk lu nekk na la ci dëgg bàyyi, wante da ngay dëggu ci say kaddu ba ku la gis naw la. Moom loolu la ma daan wax ndeysaan. Ba tax na bi mu génne àdduna wét na trop ci côté yu nekk, mais dama amaat wéttal boo xam te ni muy sama waajur bu jigéen, ndax dafa nekk mag te li ma bëgg ci moom amaguma ko, te ñaan mu Yàlla mu génn àdduna te teralu ma ko, ndax fi yaay nekk ba noppalu, toog ci donkaas yi, di tëdd ci lal bu nooy, tëdd ci kër goo xam te ni dañ ko climatisé itam, bëggal naa ko. Te maa ngi ñaan Yàlla itam aussi bala muy noppalu dëgg-dëgg mu dem ziyaare ji bayti la Seydina Mohamed, ndax nekk na sama rêve. Yàlla nag mooy maye, mais moom yaay la ci yaay yi nga xam te ni dañoo gën. Dama naan xëy na di nga am soxna sax mu mel ni sa yaay, wante moom fi ma yegg ak li ma mën a muñal, gëw ma ne jigéen dina ko muñ ci àdduna. Kon ñaanaguma Yàlla daal mu dem ba ma ñaan na Yàlla mu li ma nekk nii mu gën cee jariñu. Wante dama am sama ñaari rax yoo xamante ni xëy na du ma jooy rax bu góor, ndax aw ma benn rax bu góor moo bokkal ndey ak baay.
Am na lu bëri loo xam te ni su ma demee ba mel ni ko tey rek, ñoom ñoo tax. Ndax ni ndax bu góor di taxawam mag, defal nañ ma ko ba mat sëkk. Mën naa ne saako ceeb sax xaw ma lu muy jar, ndax ñoom ku ci fayeeku sa salaire, li ngay njëkk a def mooy jënd saako ceeb tegal ma, jënd diwlin tegal ma. Man xaw ma saako ceeb lu muy jar, barki yonent bi, ndax sama raq yooyu muy Kumba, ñu gën koo xam ci caat ak xaar, ñooñu la am ci ay raq. Moment bi nekk am na lu bëri loo xam mënu ma ko wax parce que am na fu ma yegg, ndax sama xol tooy na ko ci ñoom, ndax def nañ loo xam te ni raq bu góor bu ko waroon def nekku fi, amu fi, mais ñoom matale nañ ko. Kon ñoom lay njëkk a sant tam aussi, ginnaaw ba ma santee samay waajur ba pare. Mais nag encore une fois, xëy na teg nañ ma place su mag ba pare, teg ma place su papa ba lii nekk tey. Di ñaan Yàlla tam aussi liñ ma bëggal, Yàlla na ko suñu borom yeggale ba ñoom ñu jariñu ci. Mais itam aussi ñi nga xam te ni ñoom laa nekkal, muy sumay raq di sumay jarbaat fii ci atelier bi, xëy na métti woon na trop, mais ñoom itam aussi bi ñu ñëwee dañ cee jàpp bu baax, ñuy liggéey ak man tranquillement. Te dama naan sax on est des jeunes ñun ñëpp, parce que jàppe mu ma ne man maa leen mag wala seen nijaay la wala leneen, ñun ñoo tolloo rek laay wax ci àdduna bi. Ñoom itam aussi wax dëgg Yàlla ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib, muy ku mel ni Galo, di raq ci man, di jarbaat ci man, ndax su ma nee raq itam aussi sama doomu nijaay la, di jarbaat ci man, ndax yaayam ak man ñoo suñ papa yi ñoo bokk. Ak Matar itam aussi mu nekk bu xale bu yaru, mooy ñëw ci VU bi, ñoo bokk benn koñ, wax dëgg Yàlla jàmm gën foofu ci guy gi. Ak Tafa moom itam macha Allah, mu nekk ku baax ku yaru, moom itam mu ngi dëkk Petit Mbao fii. Bi ma fi demee ba nga xam te ni xëy na amoon naa jafe-jafe atelier, daf ma doon fekk ba sama kër di ma ñawal. Waaw, di ci toftal tam aussi Ndeye Yacine mi nga xam te ni raq la ci man, man ak yaayam, yaayam ak sama yaay ay doomu ndey lañ. Ak Ajara mi nga xam te ni xëy na moo fi mujj ñëw, ñoom ñëpp ñu sawar saa su nekk itam aussi ñu ngi fi. Waaw, di sant koñ bi itam ma nekk, ndax dama ñëw ñu ubbil ma seen bopp, rawatina nag sama benn jigéen bu baax bu ñuy wax Ami Ndiaye. Moom dama ñëw rek ñu boole ma moom, mu ubbil ma léppam. Ak soxna suñuy wax Marietou Kébé, nekk fii cité bi tam aussi di jaay ko ci mercerie yi, wax dëgg Yàlla mu nekk ku baax. Ak ñi fi nekk ñi ñëpp ci koñ bi, Fota ak Banel ak Abi mi nga xam ne moo dëkk ci kër gi tam aussi quoi. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ci ñëpp jàmm, di wax ne itam Yàlla nañu Yàlla defal tabaski jàmm, fête bu neex, ñaw yi yëpp jàll ci, jaar ci jàmm, ñu ñaw ko ni mu waree, clients yi yëpp tam aussi jël si ko ci jàmm, kenn bañ a mer ci barke yonent bi. Loolu lay ñaanal ñëpp. Di ñuy wax clients yi tam aussi ne leen Khelcom Couture a ngi nii, waa kër Serigne Saliou, ku ñëw rek am ñaw bu baax ci kàttanu Yàlla, macha Allah, jaajëf.